Très confiant vraiment, am nañu yaakaar de wax dëgg Yàlla, comme ni ñu daan amee yaakaar rek, parce que am nañu joueur yu war a mën a gagner Angleterre vraiment. Te bu fekkente ne fa ndox doon jaar bu ñu fay jaar ba tey, vraiment suñu yaakaar moom du yàqee quoi, vraiment on espère.
Leer bu gàtt ba jóge Touba moo ko ñaan di ko dogg ne Yàlla nañ dóor 4-0 yu leer nañ yu amul kenn xawaalu.
Waaw, Angleterre moom ñoo ko mun, dañ koy linjaa si match bi rek noonu la.
Booy am nga fit de, nga da ngay lan Angleterre?
Dañ koy linjaa.
Ngay li ñaa Angleterre. Dégg.
Ah, gagné rek, yaa gën a xam. Comme daf.
Jël ndam li door Angleterre, wan ko ne ko ñun moom on est flow. On est flow pour toujours.
Macha Allah.
Ñu sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Sénégal mi ngi war a football ak Angleterre tey. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, xol yi sedd na, xol yëpp ànd booloo, Yàlla may ñu ndam ci barke Yàlla Muhammad wasalaam.
Ndam lu set bu 2-0 yu gaaw mu jeex.
Dimanche Sénégal day jouer, na ñëpp ñaan Yàlla Sénégal am ndam. Yàlla na Sénégal am ndam ci kaw Angleterre, ndam lu sedd guy, loolu lañ soxla Sénégal rek.
Waaw, door rek, ndam rek.
Ndam rek, ndam rek kay. Ak Serigne Touba. Ndam rek kay, 2-0. Waaw, ragaluñ loolu de, 2-0. Ragaluñ loolu.
Ndam de ah.
Waaw.